Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Serigne Touba, ci pencum boppam mii di pencum Cheikh Mouhamadoul Bachir, di kër Serigne Touba fii ci Saloum. Waajtaay wi nag, sëriñ bi, ni nga ko laajee ak matuwaay yi, maa ngi feggoo ak jëwrin yi, jëwrin yoo xam ne ñooy jëwrini kër gi ak jëwrini kër sëñ Touba yëpp. Sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne mooy taawub Cheikhul Khadim, jëkk koo wuutu, méngoo liggéey bu jafe, àndoon koog rakkam yëpp ak seex sëpp ak taalibe yëpp, njabootam gépp ñu ngi fi, tàmbalee ko ca kër Cheikh Ahmadou Mbacké di Serigne Cheikh Gaynde Fatma ba ci Cheikh Ahmadul Makhtar mi fi nekk. Yàlla na fi yàgg lool, mook doomam yu baax yi mu fi nekkal. Seen njaboot yëpp ñu ngi fi ànd ak nun liggéey bi te yàgg nañ koo def. Mbooleem njaboot sëñ Touba gi nag, su ma tuddee Cheikh Mouhamadul Moustapha rek dugalaale na ñëpp. Njaboot sëñ Touba gépp a ngi fi, Cheikh sëpp a ngi fi. Mbokki taalibe yi itam, ni seeni sëriñ def ak seeni jëwrin, noonee la ñu def, takk seeni laxasaay, yeesal seen pas-pas ak seen yitte, feddali seenug laxasaay ngir ñëw ànd ak seeni jëwrin ñi taxawu taxawaay bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha da koo teg ci loxol Serigne Moussa Mbacké Nawel, mu teg ko ci loxol rakkam Cheikh Babacar Mbacké mu kàbbaroo moom Cheikh Moussa moom Cheikh Bachir, ak mbooleem magam yi mu fi nekkal ak rakkam yi mu fi nekkal ak mbooleem mbokki taalibe yi, ngir ñi taxawee mbirum Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi. Muy waajtaayu Poroxaan, di waajtaay wu rëy woo xam ne Serigne Touba moo ko digaloon Cheikh Mouhamadoul Bachir, mu wettalil ko soxna Jaaratullahi Mariam radiyallahu taala anha wa nafaana bi barakaatihi. Cheikh Mouhamadoul Moustapha méngoo woon ko bi Cheikh Mouhamadoul Bachir yéegee, def ci jéego yu rëy, àndoon koog rakkam ju baax ji di Serigne Touba tey ba yéeg. Serigne Mountakha jël liggéey bi, ànd koog rakkam yëpp ak doomam yëpp ak bokkam yëpp, jéggi ci jéego boo xam ne kenn ku ne teg na ci bëtam, ba Serigne Touba mu soob ko, mu jëral ak leeram ci ruuxam, roof ko ci jëmmam, def ko muy moom ci lépp ngir mu taxawul ko lépp. Moo tax mbokki taalibe yi xam nañ ne sëñ Touba moo fi ñëw, xam nañ ne sëñ Touba moo jëm si fi ñoom, te sëñ Touba fu mu jëm ngëneel yëpp fa la jëm. Moo tax ñoom ñëpp feddil nañ seeni laxasaay, àndandoo ko ngir ni ko sëriñ bi bëggee, te teg lépp ci loxol sëriñ Moussa Mbacké Nawel. Sëriñ Moussa amee ko nam ko bëggee ci noonu. Loolu mooy pas-pasub dong yëpp. Fan yi yëpp kenn yendalut, suñ bokki jullit yi fi nekk, tàmbulee ko Medina Baye, Léona Niassène, Kaneen, Ndemeen, fépp tukkulóor yi ba ca jàngu ba, ñoom ñëpp yëg nañ ko, kenn ku ne def nga ci yitte. Démb la fi sëriñ Mahi Niass yónnee teraanga ju rëy joo xam ne mën nañoo wax ne moo tàmbali ngan gi, muy xalifa Cheikh Ibrahim Niass. Kon waajtaay wu am solo la ko dëkk bi waajal, ndax xam nañ ne Serigne Touba mooy jëwriñu yonent bi, te ñoom ñëpp ci lislaam la ñu tënk, yonent bi la ñuy xeeñtu ak bëggam. Te Serigne Touba defal na leen ci loo xam ne ñoom naw nañ ko te jàpp nañ ko te xam nañ ne ab taxawaayam la ci ñoom. Moo tax ñoom ñëpp ñu fagaru takku ngir Serigne Mountakha amee bis bi, amee yoon wi na mu ko bëggee. Na mu ko bëggee nag weesuwul sottil ñu ay ngëneel rek, sottil ñu ay xéewal, yeesal suñu yitte ak suñu pas-pas ci sëriñ bi, Dolli ñu ay ngëneel ci lislaam. Loolu rek mooy bëgg-bëggam. Waxtu wu ne moom lay doxee, waxtu wu ne moom lay jëfe, waxtu wu ne moom lay waxee. Ku xam Cheikh Mamadou Mountakha xam ne léppam yërmande la, xam ne léppam yitte la, xam ne léppam pas-pas la. Te loola moo tax tey jii ñëpp xam ne mooy Serigne Touba. Kon ci tàmbali loola mooy waajtaay yi nga xam ne moom lañ ko waajal. Ñoom sëñ Mbay Ndaw a ngi ni, ñoom sëñ Yaat Ma Gueye, ñoom sëñ Mod Diop, ñoom sëñ Talla Fall, ñi nga xam ne ñoo yor xasida yi, Xisbu Tarxiya, nga xam ne ñooy jàng ci suba gi, jàng ci guddi gi. Sëñ Talla Fall ak kuréeli Kawlax gépp wéyal bëccëg bi. Noonu lañ ko tertoo ci xasida yi, te noonu lañ bëgg a ànd ak moom ba muy dem Poroxaan. Bernde yi itam yu am solo loo xam ne taalibe yi dañ ko jaayante, li ko tàmbalee ci ñi man benn bool yi ba ñi man 40 bool, ñoom ñëpp jaaju nañ. Ñi defoon 40 daaw nee nañ danañ ko doublé, ñi defoon benn nee nañ danañ ko yokk. Kon waajal nañ ko bu baax a baax a baax a baax ci bernde yi, ci njàng mi, ci yitte ji ak pas-pas bi, ngir bëgg rek sëriñ bi li mu bëgg a def ci nun, ñi mën a yaatal taalibe yi, taxawu leen ba sëriñ bi mën ko def ci nun. Loolu mooy waajtaayu taalibe yi ci ngan gi. Waaw, nun taalibe yi dañoo war a gën a fetli suñu laxasaay rek, gën a góorgóorlu. Ni ma koy faral di waxee waxtu nekk, dama koy wax sëñ Bay Ndaw mi ne ko nun dañoo war a jàpp ne ku nekk ci dëkk bi wala nga nekk ci tund wi, muy région bi wala li ko wër, te war a liggéeyal Serigne Touba, war a taxawu lislaam, ndax Sëñ Touba mooy xaadimu rasul, ca ñey taxawu lislaam la ñu war a jëkkee, nun taalibe Sëñ Touba yi, ndax Sëñ Touba moo yor maintenance su kër rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moo yor taxawaay ya, moo yor yitte ya. Te maintenance ak taxawaay, ku ko yor ci barab, njaboot gu fa nekk luy seen yitte yow la war, taxawaay bu war yow la war. Kon nun ñi nga xam ne nun la Serigne Touba tànn ngir nu ànd ak moom ci liggéey boobu, dañoo war waxtu wu nekk doon ñagum ñooña, doon seen jiba mooy poos, doon seen kaaraange, doon seen lépp, ba kenn du leen yab, ba ñoom itam ñi mën a sàmm ba mën a àgg fañ jëm ci liñ bëgg a liggéey ci lislaam. Te loolu moo tax Cheikh Mamadou Mountakha jóg. Kon ñun taalibe yi noonu la ñu war a gën a sàmmoo suñ diggante ak bokki jullit yi. Ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nag, kenn ku ci ne nga gën a feddali sa pas-pas te jàpp ne sa moroom moo la moo lay moo yaa war a taxawu sa moroom. Serigne Moussa Nawel day daf may wax ne Kaolack ku fi nekk te war a liggéeyal sëriñ bi te liggéeyalu ko, bu ko defut yaa ko xañ. Waaye loolu ab soññe la ci ñun taalibe yëpp. Kenn ku ci ne dañ laa war a yaatal, taxawu la, jéem a ànd ak yow, gindiku ci ni ko sëriñ bi bëggee ba mën a làq ngërëmal sëriñ bi. Kon loolu ay teggin moo ci jëkk. Te Sëriñ Tuubaa kat war ma rek la ñuy jariñoo ci moom. Alal ju bari mën na cee maye tuuti de, waaye du maye lu bari. Xel mu rëy mën na cee maye tuuti, waaye du maye lu bari. Juddu bu rëy mën na cee maye tuuti, waaye du maye lu bari. Ndax bu ñuy tànn gor, boo amee juddu bu rëy wala dara juddu bu baax boo xam ne warmaaloon nañ say maam, weg leen, buñ la tànnee, buñ la liggéeyloo wala ñuy jël ci yow da lu baax mën na caa soqi ko. Waaye Sëñ Tuubaa nag amul loolu. Lim am mooy borom pas-pas ak borom yitte. Amul mbokk, amul doom, amul xarit, amul dara. Waxoon na ko ci Jolof, Cheikh Mamadou Fadal moo ñu ko nettali. Kon nun itam amatuñ mbokk, nun taalibe yi, amatuñ xarit, amatuñ ndey, amatuñ baay, amatuñ doom. Li ñu am mooy kiñ bokkal pas-pas. Nit nag mënoo bokk ak moom pas-pas bëgg a dem te doo bëgg mu dem. Nit mënoo bokk ak moom pas-pas mu bëgg a dem nga di ko ñoddi ne ko doo dem. Kon nañ yéene ñëpp dem. Wa saabiquuna saabiquun ulaika al muqarrabuun fastabiqul xayraat saabiqu ila magfiratin min rabbikum. Rawante leen la wax, waaye waxul rawante naa dem te sëñ Bay Ndaw du dem, TVS na dem te Académie Minane du dem, déedéet. Yéen a ngi nii bokk plateau bi. Dafa bëgg ku fëx nga soññ sa morom, ku fëx rek soññ sa morom, ngeen fëxandoo. Lu ngeen wuute wuute ay jéego, su kenn tàyyeelut di soññ di ci soññ moromam, bu ngeen doxee rek yéen ñëpp da ngeen àgg. Te bu ñuy jof ñun ñëpp ci sëñ ba la ñuy jof. Kon nañ yéenente jàmm te yéene ñëpp ndam. Te xasida yi ñu fiy jàng rek doy na ndimbal. Ñi déglu xasida yi ci ab yar ak i teggin, suufeel suñuy kaddu, wayafal ko ngir jëmmi sëriñ bi, feddali suñuy laxasaay ci lépp lu ñu jëfloo tam dëppoog ndigalal sëriñ bi, ñu fas yéene jëf ko te bañ a doxem xel, te doxee yitte ak passeef ak ndigal. Suñ ko defee rek Lépp luñ bëgg ci sëriñ bi, sëriñ bi moom defal nañu ko ba noppi, waaye nu ñuy def ba jariñoo ko nag, loola mooy liy des ci nun. Te buñ doxee noonu danañ ko mën a jariñoo. Suñ njariñ nag nun taalibe yi, buñ ko weesale liggéey la ko borom Tuubaa, te borom Tuubaa ngi nii te moo nu ko indil. Am na ñu ko bëgg, buñ sañoon tey mu dem ci ñoom. Réew mépp buñ sañoon Cheikh Mouhamadoul Mountakha dem ci ñoom tey, waaye nun la ko Yàlla jagleel, muy roof li muy roof ci nun, fuñ jëm yóbbaaleel ko ko ci réew mi, yóbbaaleel ko ko ci àdduna bi. Kon rik nañu roofaloo ci pas-pas ak yitte akuk bëgg akuk dogu. Kenn ku ne jàpp ne moo war a taxawu bis bi, kenn ku ne jàpp ne moo ko war a doxal. Lu waay man ci bernde na ko indi, lu waay am ci lu baax na ko indi, lu waay xam ci lu baax na koy wax. Ñi ànd liggéey la ko Cheikh Mamadou Mountakha, ànd ko ak Cheikh Moussa Nawel mii jëwrinam ak jëwrinam yim ñu booleel, te Cheikh Ababacar Mbacke nekk ca kanam. Loolu daal laa bëggoon a soññ sama bopp, di ko soññ taalibe yi ni nga ko laajee. Luñ mën a warmaalante rek moo gën, luñ mën a dimbalante moo gën, luñ mën a joxante yitte moo gën. Sëriñ Mountakha mii, sëñ Bay Ndaw xam na ci li may wax dara. Dafa am ngan goo xam ne dafa ñëw 2008 bi muy door a ñëw, bi Cheikh Mamadou Moustapha yéegee, ñiy nuyoole parce que yi yokk lool moom yi ci yërmande ji, ngir ñi xam nan la ñu war a jàppalante. Bu nit nuyoo, boo ko nee sëq teg fee, day siggi xoolaat la xinat ngir bëgg nga bàyyi ko ba yitteem mat. Ma woo sëñ Bay mii ne ko nañ bàyyi xel sëñ bi, nun ñi nekk ci wetam, ndax sëñ bi kat yërmandeem dafa bari ba bu sañoon ku ko wax yitte da koy déglu, te bu noppee dala koy fajale na nga ko ko waxee. Ku nuyoo rek nañ maslaa ak moom. Léeg-léeg sax ñi bëgg a yëkkati kenn, sëñ Bay mii ne ko defal ndànk, bàyyil kii tuuti, daal jël loxoom teg ko wala ma jël sama loxo teg ko. Bi sëñ bi duggee ci biir, dafa daal di woo Seexuna ne ko wool Seex Bas nga laaj ko ne ko ki doon nuyoole te nekk ci sama wet kum doon, nu mu tudd? Ma ne ko nee ko sëñ Bay Ndaw la tudd. Bi mu demee ba 6 heures bi mu waaj a génn, mu woowaat ma, laajaat ma ko, ma ne ko sëñ Bay Ndaw la tudd. Bi mu génnee ñiy nuyoole, mu xaw a féex, mu jàpp ci sama mbubb moom sëñ bi ci boppam, bipp ma, ma sëgg sukk, mu ne ma kenn mu tudd? Ma ne ko sëñ Bay Ndaw la tudd. Bi mu féexee tuuti, mu daan ne ma wol ma ko, mu ñëw, mu ne ko waaw góor, gis naa yitte ci liggéey bi. Noonu rek la. Kon ku bari yërmande boo koy liggéeyal da ngay am yërmande ci ñëpp. Ku gàddu yërmande indi yërmande boo koy liggéeyal da ngay xajoo ñëpp te yaatal ñëpp, sagal ñëpp, yiir ñëpp. Ci la ñuy gindikoo. Bu ko defee kon nañ yërëmante, bëggante, te koo bëgg da nga koy yërëm, waaye koo ñee nag da nga koy iñaane. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ Yàlla dimbale ñuy yërëmante, di soppante, di wóolonte te bëggante. Suñ ko defee rek, li ñu sëñ bi indil danañ ci jot, te buñ ko jotee suñ xel du nekk ci di ko tiitaroo, dañ ko koy liggéeyalewaat, suñuy ngëneel gën a dolliku, ay ndamam di gën a dolliku, ñu seey ci biiram. Jërëjën jëf, jërëjën jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.